Waaye sama mbokk mi. Yaa ngi eh, patriote du xeex, patriote du xeex, patriote du xeex, patriote du xeex.
Jëlal Ousmane, barki Serigne Touba Mbacke, jël leen Ousmane ci ginnaaw Ousmane moom.
Mollah bu ñëwee Koutal lañ koy yóbbu, Koutal.
Camara qui a récupéré le numéro 7 de Nicolas, numéro 7 de Nicolas. Lamine Camara qui a récupéré le numéro 7 de Nicolas Jackson.
Le grand patriote doom lay bëgg naa la. Eh, ça c'est Bamba. Mais sama gars, mais bëgg naa leen de.
Pape Matar Sarr avec Abdou Diallo.
Mais naka waa? Waaw, la de sama gars la. Ba fële Californie defe naa.
Lamine Camara.
Mais yaa ngi cool ah. Mais pardon, sama gars yi, ziar naa leen de. Lépp jàmm de ah. Waaw, mais doom day foo réer. Avec nga fay da ngaa commencé fayeeku rek def ci ko. Xaalis bi mais biir bi. Mais jaaral. Sama gars yi, bëgg naa leen de. Lépp jàmm. Ça c'est mon frère Bamba. Shout out to you, brother. Bëggee wér wér. Bàyyi Kouramaki. Kouramaki lu ma rebelle yaa ngi nii. Force spéciale yaa ngi nii. Mais Bamba Niass, mon ami. Ah, jihadiste yaa ngi nii. Li ñu leen waxal yéen a. Doom day. Waaw, mais ci loo ne. Yaa ngi cool ah. Yaa ngi doxal ah. Mais doom day, bëgg naa leen de. Yaa ngi kawam ah. Pardon. Naka waa jaay chef. Ziar naa la de. Lépp jàmm ah. Jaajëf waay.
La récupération Gana Gueye. Pape Matar Sarr, Habib Diarra. Gardez le ballon.
Non, non, yow kay, non, non. Yaa ngi cool ah. Ça c'est Pape Demba Dieye. Eh, sama mbokk Modou Modou bi. Naka waat. Le grand patriote Pape Demba Dieye. Ah, ça c'est mon ami. Mais naka waat, non, bàyyi ma fii rek ah. Mais gëm rek dóor de.
Lala nii defal.
Dem rek karaj.
Aw gëmmal rek.
Waaw, gëm rek dóor.
Fëggal rek.
Dem rek karaj, léegi nag day ree. Saa yow moom ba dañuy ree rek.
Tey moom dañu xeeñcu ak cuuraay.
Non, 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 non. Kenn du ñu lacrymogène.
Kii na.
Dañuy ree rek.
Mais kontaan na ma si yow.
Non, maa la gën a kontaan doom day. Bëggee doom day.
Yàlla yàlla fay.
Maa la gën a kontaan. Sankara Mbaye. Sankara Mbaye. Bëggee.
Le centre Koïta.
Bientôt dama leen di wax rek ngeen am idée.
De l'extérieur du jeu.
Waaye sama mbokk mi. Yaa ngi eh, patriote du xeex, patriote du xeex. Patriote du xeex, patriote du xeex, patriote. Waaw, mais da ngay bàyyi mu sedd, patriote yi masla. Xeex nañu ba yegg si fii, xeex yi doy na. Oh! Xeex nañu ba yegg si fii, xeex yi doy na. Ah. Ah, aca wala boog. Masla. Xeex déedéet, masla, masla, déedéet waay, déedéet waay. Garaawul fii rakk, déet waay, xeex nañu ba yegg si fii tamit. Waaw, mais garaawul. Ah, dama leen di wane de. Eh, dama leen di filmer wane seen jikko yi, patriote yi, li ñu leen waxal yéen a. Yéen ay frère ngeen.
Dans cette partie.
Bàyyi waay. Waa jeex na.
Mauritanie.
Waa jeex na, nii la. Dama leen di filmer de.
Place bi kañ laa fay ñëw?
Non, xoolal ban jour ngay jaar.
Jàpp jour yi ngay wax ñu ñëw ma asura.
Waaw, ñu ñëw vibrer fa. Waaw, naa la wax ban jour. Ci biir semaine.
Balaa Korité, Rond-point Gàddaay bi, rond-point Gàddaay bi nu mel nga ne?
Balaa tabaski, waaw, balaa tabaski ngeen jaar. Yii defar nañ ko mu xeere.
Très intéressant.
Comme nga xeeru géej la instant bi. Defar nañ ko mu xeere.
Gana Gueye avec Lamine Camara.
Xeex ngeen ba téye réew mi. Doy na. Oh, ah. Xeex nañ ba téye réew mi, kon doy na ah. Yes ay. Aïcha.
Avec le
Xeex ngeen ba téye réew mi, ndànk rek. Def leen ndànk ah. Borom mbaxane bi.
Diallo,
Kii kabaay la, man ñëwee ma ko.
Baba Niass
Oui.
est venu prendre le ballon, mais ça a été gêné par Pape Diaw.
Ah. Eh boy, woo leen ko fii, woo leen ko. Ah. Mollah Morgun. Mollah mi ngi fa, Mollah nee na du ñëw, dina ñëw après. Mollah boy, yow la ñuy woote fi mu ne nii. Soo ba léegi boy yaa ngi naan Mollah, Mollah. Mollah da nga war a ñëw nag, gars yi ànd ak yow.
Pape Djiba qui a un sacré client.
Ah. Mollah bu ñëwee Koutal la jëm, Koutal, Koutal. Ah. Ah.
Naa naka waat lépp jàmm de.
Qui a été meilleur buteur de la Ligue 1 sénégalaise en 2016 avec la Linguère de Saint-Louis.
Boy, woo leen Mola waay.
Il avait marqué 17 buts.
Waaw, Mola, Mola, booy yëpp yow la ñuy woo. Mola, ñëwal boog. Mola de bu ñëwee te dara changé, kutal la jëm, kutal. Kutal ah. Waaye Mola boo leen ko laalee gars yi yëngu de. Boo yëpp a yëngu. Boo laalee Mola daa mel ni laal nga Sonko. Yee ba ma génne jàjj yi. Mola kenn du ko laal ah. Mola kenn du ko laal kay. Mola dafa xeere de.
Dans la boîte.
Mais Mola ñëwal boog, sa jigéen ñi ngi lay laaj.
Renvoi.
Mër gën.
Moussa Thiam.
Mola bu ñëwee kutal lañ koy yóbbu, kutal.
Centre contré par Ismaïla Sarr, le contre sénégalais.
Gaa yaa ngi woo Mola mu ñëw, mais Mola.
Qui joue derrière. Gana Gueye.
Gis ngeen actuellement nii. You know, everybody's here.
Les Mauritaniens qui vont jouer la sortie de balle.
Ah.
Les Sénégalais qui arrivent.
Waaw, loolu am na. Mbaaru. Jeex na.
David.
Amul leneen de. Dama leen koy gise fermé. Dama leen koy war ngeen gis de gise fermé ah.
Le pied là, ils ont fait le gardien
So you guys can see every little details.
Coach Oumar Ngom qui joue à Pau en Ligue 2 France.
Ah. Ñu toog ah. Xam naa bu produit ñëw gars yi dinañ toog, ñëppay toog ci suuf après. Ay sera match.
Diallo avec Ismaïla Sarr.
Lii en direct la tey la. Oh.
Ismaïla Sarr, le centre vers Habib Diallo et le renvoi de Mendy
Benn électeur la ñu yor, ñoom ñu yor benn, nañu respecté 8 heures lañ fi ne lekkuñu naanuñu, gënuñu nit ñi de.
Patriote yi xeex ngeen ba daf leen ndànk. Xeex ngeen ba jël réew mi, daf leen ndànk de. Denc leen seen jikko yi.
avec Lamine
Waaw, xaar naa, xaar ma wax ak ñoom, xaar ma wax ak ñoom. Voilà.
Total
Xeex ngeen ba jël réew mi, def leen ndànk rek. Def leen ndànk.
Thiam
Waaw, xaar ba naa wax ak ñoom, naa wax ak ñoom.
n'a pas pu reprendre le ballon.
Da ci am ñu yor ñaari électeur wala benn la ñu.
Waaw, non, naa xaar ma ñëw. Xaar ma ñëw gérer loolu.
Si organisation quoi.
Si patron. Ma nga fa. Ma nga fa rek. Ah.
Si, si.
Dina ñëw. Dina ñëw de. Doom day.
Pape Matar Sarr avec Abdoulaye Seck.
Ah, lan nga bëgg a wax?
Sénégalais qui sont dans la moitié de terrain des Mourabitoun, Lamine Camara.
Booy xeex ngeen ba jël réew mi, def leen ndànk rek. Da ngeen a xeex ba jël réew mi.
Fofana, l'arbitre marocain
Ah, ma nga fa.
sortir le carton jaune pour le milieu de terrain mauritanien. Samir Fodar, pour la petite histoire, il faisait partie des assistants VAR lors du huitième de finale Sénégal-Côte d'Ivoire
Yéy cool ah. Ma leen koy jox rek ngeen gis, ngeen am idea. So what's going on waxee guichet fermé la ñu def, guichet fermé.
avec l'Égyptien El Bana.
Actuellement nii def nañu guichet fermé, gis ngeen.
Sur l'action d'Ismaïla Sarr, il n'avait pas réagi selon beaucoup de supporters, ça avait suscité un vif débat.
Patriote yaa ngi nii. Waaw, wax nga dëgg.
Dimbali xoolal gars yi taxaw nii
Non, pourtant dinañ jóg de, pourtant dinañ jóg de. Ñoom ñëpp après fii lañ jëm ci ginnaaw.
Bu la neexee nga def sama yoon newu si Sénégal, mais defoo ko.
Te sama xarit nga.
Da ngaa bàyyi sa lépp.
Da ngaa baax.
Yaa gore.
Eh, xeex yéen, xeex ngeen ba jël réew mi, jël doom day ba bëgg naa de. Non, yow ñoo far. Sama dëkk la.
Favorable Ouais.
Ah. Ah, xam naa fa kër.
Il n'a pas été retenu pour le reste de la CAN.
Xam naa fa kër Sangalkam.
Après ce match.
Ah.